Réfléchir ensemble.
Boîte Mamel, c'est vrai.
En attendant, yow lancel Woman of the Week.
Ok.
Su ko defee ñun ñu réfléchir ensemble si boîte bi ban couleur la ak nan lañ koy tuddee.
Ouais.
Waaw, léegi xanaa ñun ñooy nekk
Téléspectateurs yi.
Lancé tamit ñoom hashtag.
team bi, kon we are already the team.
Waaw.
Ñun ñooy the team.
Waaw.
Ñun ñooy team bi.
Waaw.
Ah, xanaa boo tiimee nga julli
Kon jeex na.
Léegi yéen ñi seetaan aussi mun ngeen ñu yónnee seen idée pour boîte boo xamante ne dañ koy def pour pouponnière yi, bu ko defee ñu ciy dugal xaalis mën leen dimbale chaque mois.
rek. Boo tiimee nga julli, waaw.
WhatsApp bi 76 la 928 06 42. Ñoo ngi Facebook TFM, ñoo ngi IGFM, ñoo ngi Instagram aussi GFM. Jox leen ñu seen ay idée pour boîte bi ñu bëgg a defar pour sama doom yi,
Après
Hashtag bi,
incha allah.
dañ ci def challenge.
hashtag bi lan la?
Hashtag ban boîte la ñuy nu ñuy tudd.
Waaw, mais exemple.
Xaaral ma.
Ñu joxe boîte Mamel.
Non, dama non hashtag, dama search hashtag. Non, ah.
Ok, kan mooy Woman of the Week? Dama bàyyi bi.
Woman of the week. Woman of the week bii nii nag, tubaar fakala, macha allah. Ok.
Ah, ex da nga xam kan la?
No, I just want to know, so go ahead. I'm sorry.
Ay Pape Cheikh, li tax briefé woon ñi.
It's just a mistake. I'm joking.
Déedéet, Ubbi daf ma yokk force.
Waaw, yeah.
Understand? So dama am pour jël break and pour ñëwaat, ah.
All right.
Ok, so literally woman of the week mooy femme de la semaine. Bi yoon nag dañ ko jagleel jigéen boo xam ne she's a woman of substance, a woman of character.
Ki ñu def làkk français léegi.
Suñ ne a woman of substance mooy, I don't know how to say it in French.
Substance.
Waaw, comme a phenomenal woman.
Woman, waaw.
Jigéen la boo xam ne
Ku bëri expérience wala
Waaw.
waa jigéen la boo xam ne
Jigéen ju mën góor.
toujours pas.
dundam am na njëriñ.
Njariñ, waaw.
Ah, koo xam ne dafa war a dund parce que nekk na jigéen bu spécial boo xam ne dafa specialize in entrepreneurship ak li nga xam ne mooy development and employment.
Femme de valeur.
Ndaxte boo xoolee am na rubrique bii nii, li ñuy njëkk a def mooy li ñuy celebrate mooy women in leadership, development and empowerment.
Yeah.
Léegi waaw,
Empowerment.
Nan la tudd?
léegi nag doo defal ndànk.
Waaw.
Modou Ndiaye, yow laay kii, defal ndànk.
Yow ngay fëlaale.
Ah, nekk na jigéen boo xam ne nag there is this record label fii nii biir Sénégal, music record label bi nga xam ne moo fi gën a mag.
Muy jaay bi
Est-ce que xam ngeen kan?
Ah ouais? Ah oui, Ngone Ndour.
Oui,
Exactly.
Yeah,
Ah,
mais soo waxee record libre rek ñun egg nañ.
Ngone. Kooku c'est Ngone.
exactly. Nekk na koo xam ne dafa make an impact into so many people's lives.
surprise. Surprise.
Léegi li ñuy def rek mooy dañuy dem waxtaan, ñu déglu li nga xam ne loolu lañ jot a waxtaan ak moom, ki nga xam ne mooy directrice bu Prince Art ak li nga xam ne tamit mooy the président
Prince Sodav.
de conseil administration de SODAV.
Sodav.
Ñu dem déglu ko, dem suñ ñëwee ñu gën a yaatal.
Yeah, excited da ci yaatal loolu.
Inch'Allah.
Maa ngi tudd Ngone Ndour, ah donc maa ngi juddoo Sénégal, maa ngi yaroo Sénégal également, màggee fi, jàngee fi. Donc voilà, am na benn moment boo xam ne dem naa extérieur pour yeggali sama ay jàng, mu ñibbisi. C'est toujours man choisir na damay toog fii. Donc maa ngi diriger benn entreprise bu naan Prince Art. Également maay président conseil d'administration de la SODAV. Ki ma gën a influencé moom mooy sama frère Youssou. Ma def formation boobu, def ingénieur du son, parce que métier la boo xam ne que ni la plupart du temps góor yi nga ciy gis. Femmes yi nga xam ne ni que ni ñoom ñëpp dañuy diriger entreprise, problème yooyu la ñuy jànkonteel. Nekk place boo xam ne ni que ni yow yaa yore décision bi nga xam ne ni que ni moom mooy mucc ñuy wax, loolu dafay diis. Mais bu fekkee ne da ngay rester sur nu mu tuddati la rigueur, tu es obligé nga def ko. Moment yi may vivre noonu ak kii moment yu yoo xam ne ni que ni boo amul nit bu nga xam ne ni que ni da ngay sëy ak moom, comprendre la, aidé wu la dafay metti. Man sama jëkkër, comme gisoon na ni que damay liggéey dans le cadre familial, daf ma soutenir woon ci loolu ba nu muy génnee àdduna. Donc aujourd'hui, dans ma tête, c'est comme règle yooyu laa suivre ba tey. Suivre ma ne que ne je suis en liberté, lu ma neex lay def, mais dama suivre ne que ne je suis une femme, je suis une mère boo xam ne ni que ni yore na ay entreprise di ko diriger, et que tey jii jom ji ma ci doon wane démb, lu ko raw laa koy wane tey. Il faut nga am caractère, surtout milieu ñun bi ñu nekk, milieu art bi ñu nekk, milieu boo xam ne que milieu bu metti la. Success moom mooy que ne nga nekk ci benn affaire, nga gëm ko, nga def ko, nga yow ci sa jëmu bopp nga rendre compte ne que ne yow lii nga def nii, que ne réussir nga ko. Man depuis bi ma nekkee xale ba tey, man dama bëgg mos a bëgg affaire xale. Donc aujourd'hui, pour man, à travers l'art, on peut forger la personnalité de la personne. Dina nga mën a orienter xale bi demee fu mu munti dem rek, dina ko mën a permettre mu wane ci fulla, wane ci fayda. Parce que xale bi par exemple bi nga xam ne ni que ne jaar na ci mu taxaw ci micro, jël de way devant des milliers de personnes, demain xale boobu peut-être bu doonee président de la République, je ne sais pas, wala mu doon ministre, du ragal a taxaw ci kanamu nit wax. Man dama bëgg sama famille. Leneen li nga xam ne ni que nag moom ëpp solo si man, c'est la religion. Sama diine dafa sori si man loolu quoi. Su ma amoon lu may soppi si jigéen ñi, jigéen ñëpp laay muur.
Gën a jox jigéen gëddam. La plupart du temps dafa ëpp capacité góor ci liggéey. Parce que jigéen boo jëlee dara nga dénk ko ko, da ngay gis fullam bi yëpp la ciy def pour que ñu bañ koo ree. Ñu arrêté violence yi ñuy def aussi si jigéen ñi, loolu tamit dafa xaw a doy waar trop. C'est-à-dire torture morale laa koy wax. Dafa am ay femmes yoo xam ne ñi ngi ci biir kër yi, ñu leen di def looloo xam ne ni que ne bëgguñu ko, ñu koy dund ak sutura ndax bëgg sëy, ndax njaboot. Sama xarit daal yi njëkk yi xale yi la, après ñu góor yi, après jigéen ñi. Am naa sama benn sët boo xam ne ni sama xarit la, ndeysaan, Soso la tudd. Koy waxtaanee sax du ma rombee école de formation yi wala ma lomb université yi, sama yaram bi dafay daw. Après dama naan que ne mais ñii ñëpp fan la ñuy amee liggéey? Il appartiendrait à l'État que solution vraiment pour affaire jeunesse bi ñu.
Ngoné Ndour donc jigéen boo xamante ne daf ñuy inspiré ñun souvent parce que gis nañu parcours am, gis nañu liggéey bi muy def.
Nga may ma ci ma ñambaas.
Man li ma ci gën a neex nag mooy li muy def ci côté xale yi.
Yeah.
Parce que vraiment vacances nga dajale xale yëpp, amul dem géej, amul dara, ñëpp benn nan laa koy waxee, passion bi moo leen di regrouper, ñeneen ñëpp di ci topp. Man ça me fait plaisir, donc chapeau à elle. Indi nga jigéen ju jare indi.
Waaw, foofu la empowerment ñëwee, ndaxte mi ngi jàngal xale li nga xam ne mooy self confidence, ndaxte nit di nga gis ne dina am lu nekk, waaye xëj na am su ñàkkee self confidence, loolu daf koy jox problème. Mu ngi jàngal xale yi self confidence, mi ngi jàngal xale yi liñ naan am moral, mi ngi jàngal xale yi how to become like a good public figures, no public figures ak tamit am waaw adult yoo xam ne dañuy am njëriñ ci société bi.
Comment devenir, voilà, une personnalité publique. Yep.
Foofu laay ñëw si adults yi nga xam dañuy am njëriñ société bi. Am na loo xam ne daf ko wax te foog naa ne am ñu bari duñ koy bàyyi xel. Jigéen boo xam ne dafa am dafa li nga xam ne mooy entrepreneurship development ak empowerment daf ko soxal lool, mooy faral di xalaat loolu mooy ñi nga xam ne am ñu ngi jàng di dem université, xale yaa ngi jàng, ñii ñu ngi def métier, mais ñooñu suñu paree fan la ñuy amee liggéey?
Absolutely.
Loolu nekk la loo xam ne moom nee na dafay tëdd ba guddi, loolu daf koy jaaxal ñii ñëpp fan la ñuy amee liggéey, ñii nan la ñuy def ba am lii nii.
Man ñii la gën a jaaxal.
Kon nee na pétrole bi ak yooyu ñëw na, waaye loolu pas léegi, xam naa ci kanam tuuti. Peut-être mi ngi ñaax état bi suñ munee xalaatal gën a yokkal jeunesse bi li nga xam ne mooy roles of employment, nan la ñuy def pour mun a am liggéey, waaw, yokk employ, create some new investments.
Ouais. Yokk emploi yi quoi, liggéey, waaw.
Li nga xam ne mooy seen petit gàlle, moom nee na loolu is like a dream come true pour moom, parce que daf daan seetaan benn show bu tuddoon minister minister.
Waaw, ministère. Absolument.
So moom she loves kids and then loolu man pour man nit buy dem bay liggéey ak ay xale ba pare 9 ans mi ngi koy def, ça veut dire que jigéen bu baax la, royuwaay la, parce que su fekkoon ne dafa meloon neneen xëy na du doon mën a yar xale yooyu.
Non, of course.
Ba pare am na leneen tamit mi ngi koy def ci xale yi, mooy li nga xam ne mooy imaan, mooy diine bi, parce que moom loolu neen daf ko soxal torop, à part famille, à part diineem, fameem ak yooyu, mais imaan bi daf ko amal solo torop.
Absolument.
Kon man de man su ma sañoon vacances bu jotee,
Ngeen war a jàng ci loolu ngeen muuru.
Nga may ñu jàmm yow.
man bu ma sañoon ma amoon doom boo xam vacances bu jotee dinaa ko doon yóbbu si nga xam ne mooy këri Ngoone. Nekkul ne rek dañuy jàngal xale yi taxaw woy ak yooyu noonu, moom nee na is far from that, du loolu noonu rek.
Non, mooy li ngay gis, taxawal bi ngay gis.
Ah, parce que dangay dem ba gis ay xale dañuy dem ba dootuñu bëggati woy, dañuy nekk docteur. Amul benn xale foofu noonu bu lay wax ne man su ma màggee ma bëgg a nekk woykat kese. Non, daf la naan ne dama bëgg a nekk lii, nekk lii, boole ko ak woy bi.
Mais ay jàngkat lañ sax.
Kon foog naa ne loolu it's very very important pour ñu indi ko fii nii si
Yeewu leen.
Mais li ma ci ma
Yeewu Leen bi.
Ngeen muuru aussi.
yokk, ñu
Ah,
Ngeen muuru, ngeen muuru.
yokk ci.
and another thing in terms of her education, comme su côté jàngam, dafa jàng loo xam ne góor ñi ñoo koy faral di def, waaw, mooy sound engineering.
Ingénieur du son.
Mu nekk loo xam ne ah man de xalaatuma ko
Yëpp.
Ingénieur de son.
woon yee, xalaatuma ko woon jàng, mais moom jàng na si and then am réussir na si bu baax a baax, parce que soppi na am vie wu artistes yu bëree bëri. Am na yenn artistes fii nii yoo xam ne xalaatuñu woon sax nekk star, moom indi na the confident out of you. And then tamit nekk na jigéen bu am caractère. Nee na looy def jigéen boo si amul caractère da nga koy bàyyi. Kon basically she's a role model. Man bu ma sañoon chaque jour dañ koy celebrate, chaque jour dañ koy sargal, te tamit am na yeneen jigéen yu bëree bëri fii ci àdduna bi ñoo I mean fii si Afrique surtout ñoo xam ne war nañ ko mën a sargal ya.
Yam te ni ngi ñëw. Waaw, nañ waaw.
Et puis moom dafa am
Kii de boo ko mayel kii mu ñam balaa moo day gaañu nànk,
Waaw, non, mais après non,
Moo ma may de.
day gaañu.
waxal, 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 waxal.
Yow gisoo ko ni mu naan xoola awaa ngi wax mu naan ko genre gaawal ma sànni Ci baat.
Waay waay. Allez, vas-y, waxal. Waxal, waxal.
Ba pare moom Qualité boo xamante ni dafa essentiel ci jigéen mooy générosité.
Non, doo dem.
Parce que au delà de xale yi, da ngay gis tout le temps xale yi Tata Ngoné, Tata Ngoné.
Mais xale yi dañ ko bëgg may mun na dañ am affection bu rëy ci moom, te yaakaar naa ni moom moo leen koo jox. Xale xamul tricher, li nga ko jox rek la lay delloo.
Lay delloo. Moom mooy générosité boobu dans le partage, que mu nekk si ni mu leen di jàngalee, ni mu leen di uufee et tout, parce que c'est pas évident. Donc xale yi.
Mais xale yi foofu boo demee sax da ngay gis xale boo xam ne mooy imam bi, mooy jiite heure julli bu jotee, ñeneen ñi ñëw topp ci ginnaawam. Franchement dafa am éducation bu mu leen di jox.
Est-ce que xam nga ne chaque jour tamit day jooy comme seen Petit Gallé bu commencé, parce que xale buñ éliminé, moom du bëgg xale bi dem.
Boo duggee ba si biir.
Xale yi comme day toog mu jooy, xëy na nit ñi duñ ko gis, mais dafay dem ba day comme that emotional aspect.
Day en fait dafay attaché aussi xale yi ba pare li ngay wax duñ bëgg ñu dem. La preuve, am na ñoo xamante ne éliminé nañ leen bu yàgg, mais tout le temps soo demee da nga leen di retrouver ci groupe bi.
Parce que Dafa am loo xamante ne ñun dafa doon manqué suñu éducation doom, mooy comme li ngay wax, mooy confiance en soi.
Ils sont tout le temps ensemble.
Te da ngay gis ni que seen Petit Gallé, nit yi dañuy naan xale yi dañu doon, mais dañuy permettre xale yi ñu exprimer wu. Loolu mooy tax tey bu fekkee yow da nga nekk nga jóge si comme par exemple Sénégal, d'habitude ñu si bëri dañuy noppi, yaru, xam nga, un peu réprimé, alors que yeneen personnalité xale yi, muy européen wala américain, c'est des enfants extravertis di génne. Te moom loolu muy def, c'est un caractère essentiel ci éducation, parce que dafay permettre dès le bas âge xale bi affirmer personnalité ba pare mun a affronter nit yi, mun a am benn dialogue boo xam ni sa visage yi doo am ay complexe. Et je pense que c'est essentiel.
Lu ma ciy yokk rek, voilà, lu ma ciy yokk rek moom mooy par rapport ak Ngoné Ndour bi nga andi tey, dinaa ci sawar wax parce que dafa am loo xamante ne tey moo ko may li mu am. C'est pas l'argent, du xaalis. Mooy nangu critique moo ko may.
Dëgg la.
Parce que loo def Sénégal, naturellement dañu lay critiquer. Mais dafa nekk nit koo xamante ne naturellement elle a une capacité d'écoute hors norme, mooy maanaam mën a déglu nit. Heure boo ko woowee, boo nekk allo Ngoné ak loo ko mënti wax, dana la déglu ba nga jeex. Su fekkee ne lu baax la, mu ne la ok, te di nga ko gis. Moom ci li nga koy wax.
Xam nga lu tax loolu? Nit ñaa ngi am ay doom te yal na baal leen ma si moo bi, mais nit ñaa ngi am ay doom, mais taxul ñu nekk waajur.
Yaay.
Nekkuñu yaay. Mais moom dafa nekk waajur boo xam ne Dafa jur ñëpp.
Awa mi dañoo yeb di yow.
Ba tax na soo ko woowee daf lay déglu. Continuer.
Mais gis nga tamit côté boobu, waaw, deex na, waaw, day baax, bii laa bëgg.
Waaw.
Ah cëm, bëgg naa bii, maa la ci tegal kaasu café. Damay bëgg lii dee leen fël daal. Mais waaw, awa maa ngi ñëw, yow damay bëgg lii. Mais gis nga, waaw, dafa am beneen aspect. Gis nga ci wàllu musique dafa am loo xamante ne mënuloo ko, du ay diplôme moo la koy may. Aujourd'hui tey par exemple ci gàttal, meilleure université management au leadership nekkul ci école yi.
Non.
Xam nga fan la nekk? Expérience ci tali bi.
Self.
Self la. Te loolu moom da ko am. Dañ fa yàgg xoslu, yàgg jàng ba nga xamante ni yooyu yëpp tey management tey loo ci mënti laal, branche bu mu mënti doon, expérience am may na ko, am na expertise bi.
Côté management laa lay yokkal, parce que li nga xam ne mooy SODAV.
J'aime bien, waaw, bëgg naa lii daal.
Non, li nga xam ne mooy SODAV, moom yemul rek si xale yi pour ñu am seen right of nu mu tuddati sax?
Droit d'auteur, waaw.
Non, yemul rek si xale yi pour ñu am seen right of confidence of becoming the public feeds or the leaders they want to become tomorrow. Yemul foofu noonu rek. Ñi nga xam ne ñooy artistes yi, ndaxte léegi macha Allah, boo xoolee comme yeneen réew yi comme Nigeria, naka la fa music mel, because dañu am seeni droit, télé bu teg seeni music wala yooyu wala rajo, dañuy am seen kii.
Droit yi di jàll.
Léegi moom nag fii Sénégal suñu demee ba dénk ko SODAV, kon ça veut dire que moom comme daf ko mérito, daf ko liggéey. Toogul rek mu ñëw, tëddul rek di nelaw di yeewu gàddu saaga makeewu mu ñëw. Mi ngi make sure ne ñii am nañ li nga xam ne moo leen war, mooy seen droit.
Seen ak ak yelleef, seen ak ak yelleef.
Jox leen
Waaw, parce que exemple tey boo xoolee comme artiste Sénégal, literally ñëpp a ngi woy léegi.
Waaw, seen ay droit la.
Man sax suma baat bi su neexoon tuuti ma woy, parce que xam naa ne
Baal nañ la aw wax yama ci wax.
Mais gis nga ci droit d'auteur yooyu rek laay daanelee, ci droit d'auteur yooyu rek laay daanelee.
Yow doo daaneel moom, mais mooy daaneel rubrique
Non, bul fel, bul siif, waaw.
Yow ñaari dañuy tooñ sa waay.
Ci droit d'auteur yooyu laay Ci droit d'auteur yooyu laay daanelee. Dafa am ay aspect yoo xamante ne tey ci biir droit, man bi may jàng droit yi, dafa am ay droit, dafa am loo xam ne dama ko jàng. Moom mooy Jàng naa droit d'auteur yi.
Droit, stop.
Waaw, droit.
Droit yëpp quoi. Da ngay gis ne tey dara gënul intelligent wala visionnaire nga commencé teg benn label de production benn. Ñaar, nga commencé jëlee artiste ñett, muy ñaar. Ñetteel ba li ëpp important ci li nga def ñaar loolu yëpp, lenn rek ko mën a rentabiliser, mooy nga jëli xaalis bi nga xamante ne tey mooy seen ak ak yelleef yi leen télé yi di fay ak rajo yi. Loolu nag moo nekkoon le dernier challenge, te elle y est parvenue, te def ko pour moom, parce que du waykat.
Mais tey am teg na label boo xamante ne tamit te yéene na artistes yi xaalis bi nga xamante ne tey mi ngi ci bitim réew, muy les droits voisins, ñu war ko jëli, wala tamit copyright yi nga xamante ne moo nekk Sénégal mu war ko jëli, mu def ko son cheval de bataille. En tout cas, Ngone Ndour moom la ñuy wax desalatul dara képp kuy way Sénégal.
Tëjal Awa, tëjal.
Li may tëjee rek, li may tëjee rek mooy last week, semaine passée, dama indi a self-made woman. Waaye Ngoné nee na moom she is not a self-made woman. Moom nekkul a self-made woman. Moom frère am tonton Youssou moo ko inspire. Waaw, tonton Youssou Ndour moo ko inspire.
Kooku self-made man.
Waaw, comme kooku mooy self-made man, but moom kooku with his self-made dafa daal di made li nga xam ne mooy family am. Nee na moom dafa toog mu gis ne ok, sound engineer yi dama ko war a def, parce que moom xam na ne lii dafay yóbbu Sénégal si kanam, dina gën a mën a liggéey ak frère am, jàppale ko pour family bi gën a strong. Moom mu dem si loolu noonu ba mu jeex def ko. Ah, nga ne looy ñëw, loo bëgg a
Déedéet, yow gisoo sama loxo bi xanaa?
Damay tëj loolu.
Yow maa ngi xaar ba nga tëj.
Non, xam nga.
Yéen dafa mel ni yéen a ma moom daal.
Waaye man Tëjaguma Bijou, ma tëj.
Defal nànk rek. Bàyyi ma dóor fi nit rek.
Non, waxee ma ci musique.
Bàyyil ma dóor nit.
Non, man dama bëgg a tëj. Kanaay tëj ba pare nga continuer.
Waa tëj. Kenn ay tëj. Waaw, you can tëj.
Ok.
You can tëj.
Li may tëjee rek
Nu may appelé yow ak ñii nii mel ni ñooma moom. Xam nga Pape Cheikh daf may tooñ, moom danaan demal toog wax rek, ñii du wax ak ñoom dara, ñuy def lu leen neex. Yaa ngi dégg?
Maa fi gën a yaru.
May ma rek yow.
Bijou, maa fi gën a yaru léegi.
May ma rek, may ma rek, maa ngi xaar ku waxaat. Yow waxal Awa ba keneen wax.
Waaw.
Rek yow.
Léegi li ma bëggoon a wax rek mooy pour adduna bi laay wax, parce que ñu ngi seetaan partout dans le monde, mooy ñu bàyyi xel jigéen ñi torop. Man bu ma sañoon sax dinañ am jigéen ñi fu nekk. Bu ma sañoon fu benn góor taxawee am 10 jigéen ñu taxaw si à côté, ndaxte jigéen tey boo ko dénkee place, macha Allah, mooy njëkk a ñëw, du tardé. Heure wàcc bu jotee da ngay gis ne da ngay dafay teel a ñibbi dem wàcc. Kon.
Awa, yow tamit tëjal, moom moo ñu de.
Ñun lu ñu attan. ñoom Góor ñi attan.
Waa gin tëj.
Ma suma sañoon sax Afrique
Woote leen en attendant Awa di wàcc. Maa ngi jël
Loolu moom mënul ne.
Waaw.
Loolu dina ñëw, duñ fi débat actuellement.
Non.
Président day ñëw. Merci beaucoup Awa.